Ci seen parents yi, parce que ñoom ay nitu àll la ñuy doon, parce que civilisation peut-être eggul ci ñoom.
Mu ni.
C'est faux.
Tey laa ma reetaan sama bopp nag.
Waaw kay, baax. Yow yaa yaay reetaan sa bopp ci paar waa Réfane yëpp, te man aussi maa ngi reetaan sama bopp sama village ci paar waa Cënc.
Parce que ñoom ay nitu àll la ñuy doon, parce que civilisation peut-être eggul ci ñoom.
Lii de moom mooy manque d'éducation dëgg, plus de mal communication.
Loolu mooy li nga xam ne moom la Soumboulou am problème boobu, problème saleté boobu la njëkk a am.
Mais moom sax xanaa dafa jàngul primaire. Avant de parler, il faut réfléchir 306 fois.
Moo maanaam moom nekkul nit koo xam ni elle utilise sa tête quoi.
Kon kii kay moom ma lay ñoo yem, ndax buy wax du xalaat.
Parce que ñoom ay nitu àll la ñuy doon, parce que civilisation peut-être eggul ci ñoom.
Lii da lañ naan njumanoo sant mu ne wel.
Soumboulou Bathily warul toog ci télé bi di xas yenn kaw-kaw yi.
Maa ngi absenté sax.
Mais c'est honte.
Waa maître, yaa ngi dégg lii?
Man de damaa rus, gàcce dima bëgg a rey.
Fatou Laobé, xam naa yow tamit dégg nga ko.
Dégg naa ko, waaye waxi ruube la.
Parce que civilisation peut-être eggul ci ñoom, parce que civilisation peut-être eggul ci ñoom.
Too xam nga ne li nga wax boo dendoon ak man, barke Sëriñ Fallu Mbakke, ma jaale sama bakkan.
Déet maman war kii bu ko topp, ndax xam naa yàgg ci célibataire gu metti dong moo koy wax loo.
Célibataire bu bon nga nag yow nag.
Muy di bu mag.
Sa couleur mbasin bi mel woon ni da nga ko saw ba mu yëbb.
Moom sax bu papam nekkul villageois, kii maamam villageois la waay. Te dans 5 minutes boo waxul fa cosaanoo, dinaa claquer bombe bi nga xam.
Wuyaay.
Jarul wuyaay.
Asalaamaaleykum àdduna.
Maaleykum salaam, yow la kan?
Man la Buri Bathily, di sët ci Soumboulou Bathily.
Magi Soumboulou, gaawal wax seen cosaan, yow rek laay xaar.
Sama yaay dëkk Yaaginne.
Kon seen papa fu mu cosaanoo?
Dëkk Maxana Tubaabu Kaani.
Yéen ay lan ngeen?
Ñuy ay Bathily yaari Glambo.
Kon ndekete yoo yéen ay d'origine congolaise ngeen.
Pur et dur.
Bi di ñaan tamit njëggal.
Léegi nag xam lan la, booy maîtrise histoire da ngay maîtriser histoire Congo, ndax yow congolais.
Dëgg dëgg. Te sax boo dikkee lekk ceeb muy neex, sante ko village waay, ndax ñoo sponsorisé suñu plan national. Kan moo bay ceeb? Kan moo bay lujum? Ma ne kan moo napp jën?
Bi di ñaan tamit njëggal ngir émission Ngonal bi ma def ba tudd ci villageois wala àll.
Comme que da ngaa mën a fen, lu nu wax nga ni yaa ko xam ta xamoo.
Te man sax Soumboulou mi nan laa ko war a woowee?
Nee naa la ba tey de leen ko woowee tell ma rajax.
Bi di ñaan tamit njëggal ngir émission Ngonal bi ma def ba tudd ci villageois wala àll.
Te nii rek nga mën a baaloo àq. Man da xawma ku ko puudar sax laa xamul.
Suma ngañi si golo gu puudaru man.
Soumboulou, sa baalu bi existé wul de. Faaw nga jàpp bis diggante Cënc ak Réfane, nga ñëw baalu si àq foofu. Waaye joxe rendez-vous fi mu toll nii, yow rek la ñuy déglu.
Waaw, ñu ngi leen di jox rendez-vous le 1 mars, le 1.
Mu ni.
Le 1 mars, le 1.
Kon bu loolu weesoo, suñu maam mën ngaa def ñaan.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والليل إذا جلاها.